Li yuriyakum min ayaatihi inna fi zalika la ayatin bi ni'mati boobu moom itam taabu taal lay doon. Wa hakaza niki nii ni'matu rabbi ni'matu rabbi tuta samu def na ko bind ak taagu tàlli xan Ibnu Xays jële ci Ibnu Xays wa xataayin ak xataa wa xakamin ak xakam. Ibnu Xays ak xataa xakam nee nañu walaw laa ni'matu rabbi la kuntu minal muxdarina boobu am nañu ko wax ne day def taabu tàlli, waaye wax ji gën a wóor mooy taay al saqeer lay doon, ngay bind al saqeer ba noppi teg ñaari tomb ñi, kon mën ngaa jàpp yooyu wax. Wa sunnatul anfaali ak sunnatu bi nekk lan faal, maanaam faqad madat sunnatul awwalina wa qaatiluhum joojee ci lan faal, sunnatu boobu taabu taal lay doon. Suma faatirin topp nekk na ci faatir salaasat ñett, faatir am na ñett ñu tegaloo, fa hal yanzuruuna illa sunnatal awwalina muy benn, walan tajida li sunnatillahi tabdilan muy ñaar, walan tajida li sunnatillahi tahwilan muy ñett. Ñett yëpp ñoo solo noonu ci bu faatir dee bëgg a jeex, ñett yëpp taa nga koy bindee. Wa waahidun ak benn fii xaafirin ci xaafir, ba demee xaafir fa muy bëgg a jeexe mooy sunnatallahi allati qad xalat fi ibaadihi wa xasira hunaalika alkaafiruuna, sunnat boobu moom itam taabu taal lay doon. Wa ibnata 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 ximraana ibnata boobu taabu taal lay doon. Suma shajarat topp shajarat fi duxaani ci duxaan, maanaam shajarata saqoomi boobu taabu taal lay doon, baatu shajarat boobu du doon alsaqeer. Qurratu haynin li walaka laa taqtuluhu ci xasas, qurratu boobu taabu taal la. Wa imraat am na imraat bi sappi juróom-ñaar, am na imraat juróom-ñaar yoo xam ne niki imraatu ximraana, imraatu loot, yu mel noonu yëpp ba mat juróom-ñaar koo ci bind rek taabu taal lay doon. Ci gàttal rek imraat jigéen lay wiri, buñ ci boolee borom këram rek fu mu ñëw ci Alxuraan te ànd ak borom këram rek taabu taal lay doon. Su am te borom këram nag xamal ne da ngay def ta alsaqeer teg ci ñaar tomb ñi. Jannatu ak jannatu fil musni ci suratul Waaqi'a. Waaw. Fa amma in kaana minal muqarrabina fa rawhun wa rayhaan wa jannatu na'imin, jannatu boobu nga koy def taaju tàlli. Fa naj'al la'natallaahi, laanata boobu ci Ali Imraan moom it da nga koy def taabu tàlli. Wa laanatu nuuri ak laanatu bi nekk ci noori. Wal xaamisatu an laanatullaahi alayhi in kaana minal kaazibina, laanatu boobu taabu tàlli la. Baqiyat ak baqiyat ba ci xóot, baqiyatullaahi taabu tàlli la. Fitrata fitrata ba nekk ci room, fitratallahi allati fatara annaas alayha taabu tàlli la. Masiyat masiyat boobu nga xam ne masiyatun ak masiyatun maxan muy ñaar suurt bi daal. Waaw. Wa masiyati rasuli, masiyat ñëw na ñaari yoon ci suurt ji daal, waaye yaar yëpp dañ ko bind taabu tàlli. Wa ula kalimatin aji jëkki baatu kalima bil haa yi nekk na ci haa. Wa ba'duhum lenn ci ñoom nag raqamahu bind na ko bi taayin ci taa. Waaw, nee na kalima bi nga njëkk yor boo tàmbalee fi bopp alquran di ñëw boobu yaa ngi ko jot ci laxaraf wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani israila, jooju lay wax, jooju ngay njëkk a jot. Moom nee na moom taay alsaqeer la, ngay def alsaqeer teg ñaar tomb ñi. Am na ñu wax ne nag dañ koy bindee taa muy taa bu tàlli, waaye man ne say boo jàpp wax ji njëkk a wax.
Alqawlu lii moo di wax ja fil humusi ci hamsa ya. Alhamsatu moom la jam xoo humus, waaye nekkul jam bu xiyaasu. Kayfa taati naka ñu dikkee ñoom am sa ya. Muhaqqaqaatin mbir mu ñu yu ñu dëggal yu ñu wóoral, aw musahalaatin wala ñu ñu tashiil. Nee na dama bëgg dugg nag wax ci mbirum am sa yi, ndax am sa léeg-léeg mu ñëw ñu taswir ko. Taswir mooy melal ko, maanaam bindaale ko ak waaw wala alif wala yaa, maanaam te ñu bañ ko def. Maanaam am sa gi moom mooy tikkin gi, tikkin googu nag léeg-léeg mu ànd ak alif, léeg-léeg wala mu ànd ak waaw wala mu ànd ak yaa. Su boobaa mooy buñ ko taswiree. Am sa itam léeg-léeg ñu jàng ko mu wér canam doon rek, bu dee ah ñu jàng ko ah ju wér, bu dee u ñu jàng ko u ju wér, bu dee i ñu jàng ko i ju wér. Loolu mooy muhaqqaqaatin. Buñ ko tashiilee nag mooy ñu bañ koo wéral.
Niki foo ko waroon a jànge i nga xaw ko faa jànge yi, wala foo ko waroon a jànge u nga xaw ko faa jànge wu, noonu lay xaw a nuru. Niki shuhada yis xadara, xam ne woo shuhada id, da nga ne shuhada yis, shuhada yis xadara. Ba tey nag soo déggee rek may wax naa wolof yi buñ dee bind fu ñu war a def tikkin dañ fay faral di def ab tomb. Daa ko waxee noonu, waaye su ma waxan ne dañ koy def alifug réyal la ko ñu bari di gën a xam. Defe naa lu bari ci jànkati alxuraan yi alifug réyal lañ gën a miin. Kon foo déggee ma tudd fa ne am saba wolof yi dañ koy tomb rek, xamal ne boobu réyal laa ci jublu. Ba tey nag bu fekkee ne am saga dañ ko weccee waaw wala yaa, dees na fa teg ab tomb boo xam ne day xamle ne am sa gi weccee nañ ko waaw wala yaa, waaye su boobaa it tomb ba day tiim rek am saga. Fa awwalun aji jëkk, maanaam am sa gu nekk ci njëlbeenu baat la ci jublu, yu sawwaru def na ko melale bi alifin ci alif. Kon bul fàtte ne am sa gi mooy tikkin gi. Mu ne la nag léegi su fekkee ne am sa googu dafa war a nekk ci njëlbeenu baat, da ngay bind alif booleeg am sa gi. Su fekkee daa war a nekk a, nga jël am sa gi muy tikkin gi teg ko ci kaw. Su waree nekk i, nga jël tikkin gi teg ko ci suuf. Su waree nekk u, nga jël tikkin gi teg ko ci digg bi. Niki su dee awwalul mu'miniina, xam nga awalu am sa gi mi ngi ci njëlbeen gi, kon nga bind alif ba noppi jël tikkin gi teg ko ci kaw. Su fekkee day lu mel ne imaanan, xam kon daa war a maas ci suuf, kon nga jël tikkin gi teg ko ci suuf alif gi. Su fekkee daa war a maas u, niki ulaika ulaika, ngay def tikkin gi ci digg bi. Loolu laay wax naa nag bu dee ci wolof yi ñoom li ci ëpp dañ koy def alifug réyal, maanaam dañu dijjal bopp bi rek, dañu réyal bopp bi. Bu dee ci awalu ji ma waxoon ba imaanan, ba bu dee ci imaan moom ci suuf gi lañu réyal ndax foofu la maas gi war a nekk. Bu dee ulaika digg bi lañu réyal ndax foofu la maas gi war a nekk. Waaye bu dee ci mooli moom dañ koy faral def tikkin, ki booy jàng ci téere tonis bi ba mel ne sax ci yenn mbir wolof yi sax daañu koy def tikkin, waaye ñu bari daal ci njëkk ñoo dañ ko daan def alif réyal. Wasaa idun ndolleen nag min xablu ci jëkk am sa gi laa yu'tabaru defu ko xalam. Maanaam su fekkee am sa ga moo nekk ci njëlbeenu baat bu waaye laata muy ñëw dañ caa doole aw araf wala yaari araf wala yetti araf, bul faal liñ ci dolli, du tee am sa ga moom na nga ko bindaale alif te seet nag fa maas ga war a nekk nga def fa tikkin nga. Bu dee ko mbind wolof nag foofu lay def tomb fa maas ga war a nekk rek. Mu misaal la ko loolu mu la wax ne la bu amee ndoll njëlbeen nga bu ko faale. Naxu bi ànna nuroog bi ànna, xam nga bi ànna ànna rek ci la baat bi tàmbalee, dañ ci indi baa muy arafu jar rek mu dolli ko ci. Kon doo jàpp ne am sa daa nekk ci biir baat, da ngay jàpp ne daa nekk ci njëlbeen rek. Su ko defee nga bind alif gi teg tikkin gi ci kaw. Wa sa ul xii ak sa ul xii, sa ul xii xam nga dañ cee dolli siin arafu tanfiis, nde am sa gi moom moo nekk ci bopp baat bi mu ul xii. Su boobaa da ngay def tikkin gi ci digg bi, ci digg bi war a nekk, ndax li muy daam moo tax. Bu dee ci mbindum wolof yi moom ab tomb lañu def ci digg bi rek. Ma fa in ànd ak fa in, xam nga lu mu ne fa in, in ji moo nekk ci am sa moo nekk njëlbeen baat muy in, dañ caa dolli faa rek, faa googu day mel ni boo ko faale ngay jàpp ne ba tey baat bi am saa ko tàmbali. Bu ko defee nga bindaale ko alif te teg tikki ngi ci suuf ndax dafa maas kasara moo tax. Loolu mu la wax na moom daa am yoo xam ne dañoo jàdd loolu, mu la koy bëgg na nga bañ koo jaawale. Muy wastas ñi na nga seetee haulaai haula, xam nga haulaai haaji moom haayi tambiih la, kon dolleen la ci. Kon xam nga tikkin gi da ngaa waroon a bind alif teg tikkin gi ci digg bi ndax u la, waaye mu ne foofu moom dañu jàpp ne day mel ni xaa gi daa bokk ci baat bi, mu mel ni am sa bu nekk ci biir baat, moo tax ñu taswiré ko waaw, daañu ko jàngale ci kanam bu nekkee ci biir baat ba noppi topp alif, alif bi jikaan, alif mooy alif gu sugoon. Kon da ngay seet lam maas rek mu am saga, bu dee u nga boole ko waaw, bu dee i nga boole ko yaa, bu dee a na nga bañ caa boole dara, dañ ko gis léegi.
Léegi fi mu toll boo jàppoon xaawulaay mu mel ne bi ànd ji nga wax wala sa ulxi ji nga wax, kon fi mu toll ak alif ngay bind teg ci def am sa ci digg bi. Waaw, kon ndax xam nga u la, kon day mel ni sa ulxi jee rek moom sa ulxi jee kon ñooy bokk ñu war a mel boo jàppoon noonu. Wala in ak la in bil yaayu ci yaaga, xam nga la in laam ngi ndolleen la ci, soo jàppoon ni mu la bëgg a wax mel ne bi ànd ku mook fa in jee ñooyee moo xam nga fa in dangaa bind alif def tikkin nga ca suuf. La in ji boo jàppoon loolu ne laam ngi ndolleen la it noonu nga ko war a bindee, nga waroon bind alif teg tikkin gi ci suuf, boo dee bind min wolof nga def ko tomb. Waaye moom dañ ko boole ci baat yi jàdd, maanaam dañoo jàpp ne am sa gi moom mook laam gi ñoo bokk benn baat far, ñu seet liñ ko war a bindaaleel muy yaa. Ndax dañ la wax ci kanam ne la bu fekkee ne am sa gi dafa kasara te fataa jiitu ko des koy bindaale yaa, la in jooju looloo ko waral. Léegi nag soo ko jàppee woon ne fa in jee nga weesu moom, kon da ngay bind laam ba noppi teg ci alif ak tikkin te tikkin gi nekk ci suuf. Yooyu nag ab lim la yoo xam ne dana moom la bëgg a wax ca wayee ci topp. Wa hakada niki nii yaju musawwaraatin 13 yu ñu taswir. Yéen am na 13 yoo xam ne dañ leen taswir, maanaam am saga bind ñu ko moom dong, daa am luñ ko booleel, waaye loolu ñu ko booleel boo toppoon takk-takk bi la waxoon du ànd ak moom, waaye nag noonu lañ koy def nga bàyyi ko noonu. Mimma bokk ci la nga xam ne taqaddama jiitu woon na. Nee na yuñ jot a wax am na ci ñeenti baat yoo xam ne jàll na ba noppi te noonu lañ mel. Boo xoolee saraa bi mu naa la wa huwa arba'u kalimatin, mooy yawma idin wa hiina idin wa yabna umma wa aw nabbi'ukum. Xam nga yawma idin bu fekkee da ngaa jàpp ne yawma ji dañ ko cee dolli dong, kon idin ji am sa gi ci njëlbeen la nekk. Li nga jàngalee ci njëlbeen téere bi mooy alif lañ ko waroon bindaaleel, kon nga waroon a bind alif teg tikkin ci suuf, ba boo dee bind min wolof nga teg ab tomb ak réel, maanaam tomb bu rëy ci suuf. Waaye mu nañ ko far taswiir yaa, maanaam yow ma idin boo ko dee bind am sag yaa nga koy bindaaleel, waaye doo ko bindaaleel alif, te alif la waroon doon boo fekkoon nga jàppoon ne id ji ci njëlbeen baat la nekk. Xiina isin noonu la moo kee ñoo bokk, mooy bu fekkoon nga jàppoon ne xiina dañ koy jokk rek waaye baat boobu la, kon isin ji am sag da nga ciy tàmbalee, kon alif la waroon a àndal moom tikkin gi. Waaye boobaa dañ ko seetee ci yooyu moom dañ ko far boo ko dee bind yaa nga koy booleel. Yeb na umma itam boo ko dee seet yeb na ci baatu boppam la, umma ji baatu boppam la, yeb na umma yow sama doomu ndey. Su fekkee ni nga waxoon la nga jàpp, kon day mel ne yeb na baatu boppam la, umma am sa gi ci njëlbeenu baat la nekk, kon alif nga ko waroon a bindaaleel ba noppi teg tikkin nga ca digg ba. Waaye dañ ko far jàpp benn baat lépp rek benn yoon moom, xam ne kon daa bokk ci yi jàdd benn benn yi jàdd fukk mat 13 benn la ci. Aw nabbi ukum dañ cee woote woon, xam nga daa amoon ñu wax ne waaw gi day taswiir am sa gi, su boobaa da ngay jël tomb bi teg ko ci kaw waaw gi. Am ñu wax ne waaw gi ndolleen la, su boobaa waaw gi da nga koy defal ab kupp ndël wane ne ndolleen la, loolu nag moo gën a wóor. Wa maag la nga xam ne sayati xalsat na dikk. 13 yi nee na ñeent yi moom moo yee, waaye mën nga caa génne aw nabbi ukum, ndax moom wax ji gën a wóor mooy waaw gi ndolleen la. Saxaaba yi ñoo ko ci bindaale te kenn du ko jàngale, ñu def ci ab kuppandal boo koy xàmmee. Mu tekki nag wama ak la nga xam ne sayaati xalsat naa dikk, maanaam yi wax ne moom dañ leen di taswir te dañoo jàdd, ndax araf wa boo ko dee seet moo tàmbali baat ba, waaye dañoo jàpp ne rek lépp benn baat la, ba tax ñu def ko ne ni ñu war a taswiré benn baat. Moom ci des nag moo juróom-ñeenti baat yi. Bi ci njëkk mooy li Yàlla, li Yàlla boo ko gisee li an laa la doonoon, li an laa yakkoona linnaasi alaykum hujjatun ci Baqara dafa nekkan li an laa moo doon cosaan, jël noon gi sàdd ko ci laam gi muy li allah. Kooku nag xam nga ne boo ne laam gi woon ndolleen la, kon ah googu mooy tàmbali baat boobu, kon nga ko waroon bind alif door ca tikkin ga mbaa nga réyal ko boo dee bind mbindum wolof.
Waaye dañ ko jàppe rek ne am sa goo xam ne dafa fataa ci biir baat kasara jiitu ko, maanaam am sa goo xam daa maas maska yet ci kaw ci biir baat te maska yet ci suuf jiitu ko, xam ne kooku yaa lañ koy war a booleel. Moo tax ñu def li Yàlla daal di koy booleeg yaa, xam ne foofu yaa lañ fi def. Waaye kooku buñ ko dee jàng itam dañ koy soppi yaa benn yoon rek, muy li Yàlla yekkoona. Bi ci topp mooy lu mel ne ayif kan, lu mel ne ayif kan alihatan. Moom itam soo toppoon li nga weesu woon, boo weesoo ah te mel ne aji, xam nga am sa gi moom am sa laajte la, dafa fekk si if kan rek. Kon soo toppoon na nga njëkk a wax a i googu danga koy def alif, def tikkin gi ci suuf, ba boo di réel nga réel ko ci suuf. Waaye dañoo jàpp lépp ne benn baat, ah gi ñëw si ak if kan yëpp di benn baat rek, te kon buñ ko dee taswir yaa moo fi war a nekk. Ndax moom mook la in ji nga weesoon ñooy moo rek. Bu fekkee ne am saga dafa nekk ci biir baat te maas yet ci suuf, nga ko jiitu maas yet ci kaw, ñu ko dee taswir yaa lay doon ni ki la in ji nga weesu woon ñoo bokk ati boobu. Nga boole ca a inna lanaa la ajran, a inna lanaa la ajran shurru shuhara, mook a innakum ñooye moo niki a innakum la tashhadoona anna mahallaahi, ak ayin dëkkirtum, ak lu mel ne yaari ayin naa, ayin naa la muxrajoona ak ayin naa la taariko alihatina, nga bañ koo jaawaleeg ay a inna la mardoodoona fil xaafirati, kooku moom defaluñ ko daal, ab tomb rek fa nekk. Nga boole ci baatub ayin mata, niki ayin matal kufri, niki wa jaxal naa xumoo ayin mat ngeex doon ba tey beneen la ci foofu. Ak ay saa mit naa wa kunna turaaban ji nga xam ne moo nekk ca suratul waaqixati, dañu bañ nga jaawale kook ay saa mit ay saa kunna turaaban ci nekk ci rax bi, kooku moom bokku ci. Yooyu yëpp boo ko seetloo ku ci nekk dañ ko tëski, dañ ko def yaa, te boo ko dee seet ca dëgg-dëgg wartoon doon yaa. Ci boo jàpp woon ne li jiitu rek ci baat bi ndolleen la, kon da nga waroon def alif boole kook tikkin wala boole kook réel suuf ga ci ñoom ñi ñëpp, bu fekkoon noonu nga topp. Waaye nag jàppale la wax mooy ñoom dañoo jàdd, dañuy jàppee ne baat bi lépp benn baat la. Su ko defee am sa gi ci biir mu mel ne daa nekk ci biir baat bi, ñu gis ne nag dañ ko jàng ci kanam, am sa bu nekkee ci biir baat te maas yet ci suuf nga ko jiitu moom maas yet ci kaw, am sa buñ ko dee taswiir yaa lañ koy taswiir, mooy yaa lañ koy bindaaleel daal laa bëgg a wax. Loolu moo tax kon la tàmbalee ci ayif kan, ayin nakum, yaari ayin naa yi mooy ayin naa la muxrajoona, ayin naa la taariko alihatina, ak baatub ayin matan, ak ayisa bi nga xam ne moo nekk suratul Waaqi'a tudd naa ko léegi, ak ayin niki ayin zukirtum, ak ayin na niki ayin na la naa la ajran. Yooyu yëpp boo leen jàppee woon ne bi an na ja nga jëkkan wax ci gannaaw, wala sa ulxii ji nga xam ne nga jàpp ne araf wañ doole ci njëlbeen nga danga ko berfee boole woo ko ci baat bi, boo jàpp ne loolu kon am sa yu ci nekk da nga leen di defal alif andi tikkin ba ab réel boole ci. Waaye gis nga ñoo ñëpp dañ leen def yaa, leen def yaa boole ko tomb. Waaw, kon loolu jàpp ne mooy seenu bindin. Su ko defee nga seetlu ne itam tikkin yi nga xam ne ñoom la ñuy bindaaleeg yaa, bu fekkee dañ leen soppi tomb, dafa mel ne lu mel ne moolub tonis moom day def ñaari tomb ñi jël benn tomb bi teg fi suuf. Am na ci yoo xam ne nag moom dañuy jël benn tomb bi mu nekk ci digg bi, ñaari tomb yi seq ko. Li loolu nga ko seetlu ci ni ñuy bindee.
Faslu mbiram doga ngoog wama am sa ga nga xam ne xat waliya topp na al iskaana sukkoon nga wadixa tegeef na ko fawqa satri ci kaw bindu wa ay yan kaana ak fu mën di nekk.
Waaw, loolu moom takk-takk la boo xam ne yomb naa jàpp. Mooy daa wax ne boo gisee ne am sa gi la ko jiitu masque ak néeg la, moo xam day masque gu dund mooy masque ak néeg, wala muy masque gu dee mooy la ko jiitu nekk alif wala waa wala yaa te maasut, loolu mooy masque gu dee. Su boobaa xamal ne am sa gi boo ko di bind tikkinu kese ngay bind, doo ci bindaale alif wala waa wala yaa, ngay bind tikkinu kese rek. Moo xam ne am sa fu mën di nekkee, moo xam ci digg baat bi la, moo xam ci mujj la, ak lu mën di maas daal, ndegam moom maas ga nekk ko jiitu rek, moom na nga koy def tikkinu kese rek te bañ koo boole dara ci alif mbaa waaw mbaa yaa.
Moom li mu misaal la ko ka mil u mel ne mil u, xam nga mil u ardi, xam nga am sa gi dafa topp àll te àll sukkoon la, gis nga tikkin dong ngay bind noonu, waaye gis nga tikkin nga boole woo ko alif, boole woo ko waa, boole woo ko yaa. Ak yas aloona, yas aloona boo ko bind ci Alxuraan, ah googu lay wax naa mooy tikkin gi, du war ci alif, du war ci yaa, du war ci waaw, ah rek ngay bind noonu ndax lim topp sukkoon mi as noonu. Wan nabi ak nabi, xam nga an nabi boo ko dee seet tikkin gi dafa topp sukkoon gu dee, mooy yaa jooju nga xam ne ñu ko delloo ci gannaaw, sukkoon gu dee la. Waaye gis nga fi mu toll tikkin googu doo ci bindaale yaa, doo ci bindaale dara, dañ koy def tikkin noonu rek. Shay'an, shay'an boo ko bind ci Alxuraan, xam nga tikkin gi dafa topp ay te kooku sukkoon la, doo ci bindaale dara, du alif du waaw du yaa. Wa suu an, xam nga suu an boo ko gisee, xam nga an ji dafa topp waaw googu bijji te sukkoon gu dee la, tikkin kese ngay bind doo ci boole dara. Saa saa boo ko bind ci Alxuraan, ah googu tikkinu kese ngay bind ndax dafa topp sukkoon, muy alif gu dee googu, sukkoon gu dee gi. Wal musi ak musi, musi boo koy bind ci Alxuraan tikkin googu xam nga dafa topp sukkoon ndax mooy yaa jooju nga delloo ci gannaaw, sukkoon gu dee la, tikkinu kese ngay bind. Ak mel ne yuxrijul xab'a fi samaawaati, ba tey ah gi du war dara, du war alif, du war waaw, du war yaa. Maalam yekku li fekk nekkut asaakinu aji sukkoon ja alifan di alif wastan ci digg baat, faraax yenhu kon na nga sàmmonteeg maas am saga. Lii mu wax ni boo ko xool téere bi ngay jàngee noonu ngay gis, daa wax ne su fekkee ne tikkin gi dafa topp alif te muy ci biir baat bi, kon seetlu ko bu baax, tikkin gi bu fekkee dafa maas dàmm kon da nga bind waaw ci suufam, dañ koy taswira waaw. Su fekkee dafa maas kasara dañ koy bindaa léegi yaa, yaa googu bu dee téere bi ngay jàngee da koy def moom yaa ju wér def tikkin gi ci suuf. Bu dee ci mbind wolof nag xëy na mu tuutal ñaari tomb yi def tikkin gi ci digg bi, waaye moom jàppal ne saa yoo xam ne tikkin gi topp na alif, alif mu bijj ko ci te muy ci biir baat bi. Léegi xool am tikkin gi su maasee maas ak lonk faaw nga bindaale waaw ci suuf, su maasee maas ak kasara faaw nga bindaale yaa ci suuf, su maasee maas ak fataa noonu na nga ko bàyyi noonu dong moom doo ci bindaale dara. Waaw, moo tax mën a wa bi fathin bu nekkee ci fata xudifa kon dogeef ko, maanaam bu fekkee am sa boobu ak fata la maas mel ne ah, kon su boobaa du tax mu ànd alif, du ànd waaw, du ànd yaa. Mu misaal la ko ka xawlihi niki waxam ja abnaihim, xam nga abnaa i boo ko dee seet tikkin gi alif ko jiitu ci biir baat bi, alif gu maasut, kon xam nga da ngay seet bu fekkee dafa kasara yaa la war, yaa la xeetoo nga bindaale ko yaa. Nii mu la bindee abnaa yi ji boo xool téere bi ngay jàngee noonu lañ ko ci war a bindee, doo bind tikkinu kese, ngay bind yaa ba noppi teg tikkin gi ci suuf. Ak nisaa ukum, nisaa ukum boo ko bind ci Alxuraan xam nga tikkin gi ñu am sa gi dafa topp alifum bi jëkka te muy ci biir baat boole ci, ndegam moom am sa gi ci bopp maas ak lonk muy daam moom la maas, kon waaw la war a àndal. Ñi mu ci bindee waaw faaw nga def ko, faaw nga def nisaa ukum, doo def tikkinu kese, faaw nga boole ci waaw. Wa naxu adhiyaakum ak lu mel ne adhiyaakum, foofu nag mooy bi tikkin gi toppee alif waaye moom tikkin dafa fataa, su fataayee kenn du ko tasawir, mooy kenn du ko boole dara, tikkinu kese lay doon. Seetlu ko bu baax, adhiyaakum ah ji tikkinu kese lay doon, doo ci boole yaa, doo ci boole waaw, doo ci boole dara. Wa maa ukum, maa ukum moom faaw nga bindaale ci waaw, ndax xam nga tikkin dafa topp alif goo xam dafa bijji te moom maas maas ak lonk, kon faaw nga bindaale ci waaw, def maa ukum, def tikkin, def waaw ci suuf. Takk-takk bi mooy rek tikkin moom bu ñëwee ci
Muy am sa bu ñëwee ci biir baat bi te topp alifu mbijj ka, da ngay seet lam maas. Saa yu maasee kasara xamal ne ci war su moom boo koy bind faaw nga def ñaari tomb door a teg tikkin bi ci suuf. Su maasee maas ak lonk faaw nga def waaw ci suuf, ngay def tikkin gi def waaw ci suuf. Su maasee maas ak fataana moom doo ci boole dara, nga ko bind moom dong rek noonu waaye. Wax zif na nga asaf minal maksoor ci lañu kasara fii aba iya ci aba iya. Maanaam xam nga aba iya boo ko seetloo tikkin gi waroon naa ànd ak yaa, nga xam nga daa ñëw ci biir baat bi te topp alif mbijj ka, mi nga mel ci ab naa yi rek moom la waroon a mel. Waaye xam nga moom dañuy bañ foofu, xam nga dafa kasara, xam nga moom kasara la, mais boo ci bindaale woon yaa geneen yaa daa topp ci moom, yaar yaay bañ lañu bañ ñu daje. Xam nga ab naa yi bi moom ba mu kasara def nga ci yaa, abaay ji nag boo ci defoon yaa daa fekk yaa toppaat ci moom mu ya boobu dañu bañ yaar yaay tase. Loolu moo tax moom ñu bàyyi ko noonu rek, booy bind abaay ci alxuraan bul fi def yaa, waroon na ko am boo toppoon xiyaas waaye du ko. Ak shuraka iya, xam nga shuraka iya moom it tikkin gi ci shuraka yi moo gi nekk ci abnaa yi ñooy moom, kon daa mel waral nga fi bindaale yaa, waaye moom kenn du ci bindaale yaa ndax ya ja topp ci moom moo tax dañu bañ yaar yaay tase moo tax. Wa fi duha iya ak ci duha iya, xam nga duha iya am sa gi xam nga dafa kasara waroon na ànd yaa ci borom benn baat, waaye ya gi mu àndal nag moo tax dañu bañ boo fi defee yaa yaar yaa tase, loolu lañ ci bañ. Was tas ni na nga seetee ci li nga waxoon maw ilan. Xam nga maw ilan da nga ne woon tikkin gi bu toppee sukkoon, xam nga i gi aw la topp, da nga ne woon moom da nga ko war a bind moom dong, warta ànd ak yaa, warta ànd ak dara, te moom ñu boole ko yaa nag. Waaw, mu ne alxuraan noonu lañ ko ci bindee, moom da nga koy seetee ci takk-takk bi nga waxoon, moom soo koy bind da nga ciy boole waale ñaari tomb, te moom mil uja nga waxoon mu yes aloona ñoo waroon a yem, tikkin kese la waroon am te bañ a am ñaari tomb, waaye nag defal nañ ko ko. Wa an taboo ak an taboo a, xam nga an taboo a am sa boobu muy tikkin gi ak sukkoon la topp, xam nga waaw gi bi jiwut, kon nga waroon def tikkinu kese rek, waaye dañ ciy bindaale alif, kon bul ko fàtte boo bind alxuraan nga defaale ci alif gi, xam ne daa jàdd ca takk-takk ba. Tanu ak tanu, xam nga tanu am sa gi dafa topp masque, dafa topp sukkoon, xam nga wartoon am, daa waroon def tikkinu kese rek, waaye dañ ciy bindaale alif, koy itam nga binde ko noonu ni ko alxuraan bind rek, boo toppoon takk-takk ba doo am alif googu, tikkinu kese lay doon. Wan nashata, xam nga nashata moom it boo seetloo tikkin gi sukkoon la topp ni ki mil uji nga waxoon, kon nga waroon bind tikkinu kese te bañ cee boole dara, waaye nashata yëpp yi am ci alxuraan am na yett ci Ankaboot, am na benn ci naj mi, am na benn ci waaqe, yëpp dañ ciy bindaale alif, nga ko taswee alif, loolu nag jàdd la waaye moom koy bind rek. Su ma soo ee topp suu ee, suu ee an kazzaboo jooju lay wax, xam nga boo seetloo ee gi am sala dafa topp waaw gi nga xam ne moom sukkoon la ndax dafa dee, tikkinu kese nga waroon a bind, waaye nag nga ci bindaal alif boole ci, yow daa jàdd nga wañ koo fàtte. Wa xulamaaw ak xulamaaw, mu ne xulamaaw bani Israila ci booy jàng Shu'ara li ngay njëkk a takk rek mooy am sa moom bu xasee nekk ci mujj baat te sukkoon jiitu ko, moo xam alif la moo xam geneen la, da ngaa waroon bind am sa kese, waaye baat yi mu lay bëgg a wax moom am saga da nga ciy bindaale waaw, yooyu nga jàpp ko. Lu mel ne xulamaa u boo toppoon takk-takk ba gannaaw boo bindee alif tikkin kese ci war a topp, warta ànd ak waaw, ndax takk-takk bi mooy saa yoo gisee rek am sa bi mujj ci baat bi sukkoon jiitu ko, sukkoon mën naa nekk ku dee mën naa nekk ku dund, ki war koo bindaale ak dara, waaye benn benn baat yi moom dañ ciy bindaale yi mu la bëgg a wax, nga jàpp ko benn benn. Xulamaa bani Israila Shu'ara mooy benn bi, bi ci topp mooy innama yaxsha llaha min ibadihi xulamaa u ci suuratu Faatir, mooy itam u gi bokk di bind day war waaw. Am ba u ma kaanoo tikki ni kese waroon doon, wartoon am waaw, boo toppoon takk-takk ba waaye loo ciy bindaale waaw. Wa shufahaa ak shufahaa, shufahaa noonu la, tikki ni moom da nga mujj na ci baat bi rek te sukkoon jiitu ko muy alif gu dee boobu,
Kinu kese la waroon doon, waaye da nga ci bindaale waaw, moo ko fàtte. Ak duxafaaw, duxafaaw moo xam ci Ibrahim moo xam ci Xaafir la, ba tey tikkin gi day war waaw, te boo toppoon takk-takk du ko am. Jasaaw ak jasaaw xam sa tuxaa juróomam yépp, am na juróomi jasaaw yu ñu weesu woon ci gannaaw yoo xam ne boo leen di bind tikkin gi faaw day war waaw, te yooyu boo toppoon xiyaas, boo toppoon yi ci des kon moom tikkinu kese lay doon. Duxaaw ak duxaaw fii xaafirin ci xaafir, suratu xaafir duxaawul kaafirina illaa fi dalalin innaa lanansuru jooju lay wax. Duxaaw boobu soo ko dee bind tikkin gi faaw day war waaw, te boo toppoon xiyaas du ko am, waaye nag ko ci bindaale ndax dafa jàdd. Wa buraaw ak buraaw, buraaw